Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Kolinde bane fudwanga da kolinjembe lamini sedire.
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 Kolinde bane fudwanga da kolinjembe lamini
3S Pro.
Kolinde bane fudwanga da kolinjembe lamini sedire.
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 Nini bega nondige njoma jarakele modu korbige.
Kornene bega nondige joma jarakele modu hordige.
Korini bega nondige njoma jarakele modu korbige.
Kornene bega nondige joma jarakele modu hordige.
Korini bega nondige njoma jarakele modu korbige.
Kornene bega nondige joma jarakele modu hordige.
Sarada mangeno side mo bambaro naka o angonaye.
Sarata mangeno side mo bambaro nanga wa konaye.
Sarada mangeno side mo bambaro naka o angonaye.
Sarata mangeno side mo bambaro nanga wa konaye.
Sarada mangeno side mo bambaro naka o angonaye.
Sarata mangeno side mo bambaro nanga wa konaye.
Sarada mangeno side mo bambaro naka o angonaye.
Sarata mangeno side mo bambaro nanga wa konaye.
Sarada mangeno side mo bambaro naka o angonaye.
Sarata mangeno side mo bambaro nanga wa konaye.
Sarada mangeno side mo bambaro naka o angonaye.
Sarata mangeno side mo bambaro nanga wa konaye.
Sarada mangeno side mo bambaro naka o angonaye.
Sarata mangeno side mo bambaro nanga wa konaye.
Koina nguinjai kolireta arme yande yokote.
Iyo kena kuja kolireta arme
3S
Iyo kena nguinjai kolireta arme yande yokote.
Iyo kena kuja kolireta arme yande yoko
Iyo kena nguinjai kolireta arme yande yokote.
Iyo kena kuja kolireta arme yande yoko
Iyo kena nguinjai kolireta arme yande yokote.
Iyo kena kuja kolireta arme.
Contentement bu baax a baax. Waaw, ñu ngi amati mbégte bu baax ñëw jël si tey ki nga xamante ne mooy Demba Balde, muy préparé combat am diggante ak Mbaxal gi. Mu nekk lamb ju doy waar la 5 incha bi mooy nekk li nga xamante ne mooy lamb ja. Signature bi nag ñu ngi koy préparé di ko waajal. Tey Demba Balde la ñëwoon jël ay séance d'entraînement am, xool li muy préparé li nga xam ne mooy combat am diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Mbaxal gi Naar Fall. Demba, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Maa ngi leen fay, di nuyu ñëpp, di nuyu Pikine, di wax jërëjëf Cheikh Amadou Bamba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba. Maa ngi sant sama yaay bu baax a baax, di sant waa Pikine bu baax a baax, waaw.
Dëgg la, dëgg la. Tey nga am combat boo xamante ne ni maanaam combat soog la sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Mbaxal gi. Àdduna bi ñëpp tey di xaar Demba ni muy préparé lambam ak na la fas yéene ñëw ci lamb jooju noonu. Tey ñu ñëw fekk la ci salle bi nga xamante ne mooy Batora, nga def ay séance d'entraînement yi bëree bëri. Tey nga def ay séance d'entraînement yi métti métti métti. Nan ngay waajee sa combat?
Man ñu koy waajee nekk si entraînement yi rek, waaw, loolu lañ koy waajee ak teel a tëdd, waaw, loolu dong lañ koy waajee, waaw.
Mais Demba, lan moo tax séance d'entraînement yi métti? Lan la, adversaire bi nga am la wala nu mu demee?
Non, ñun même bu ñu amul combat sax, séance d'entraînement yi lay métti, ndax ñun lii si lañu bëgg a tekk. Kon ñu am combat, ñu ñàkk am combat, dañ ciy nekk, loolu par force la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Nga ñëw fekk ngemb li ci biir kër gi, nga fas yéene jël, yaa fas yéene doonu Zil, yaa fas yéene doonu Ama Balde, fas yéene doonu Jacob, fas yéene doonu Paté Balde, Pokola Balde, Jacob Balde, yaa fas yéene doonu xal ñi nga xamante ne tey mooy relève bi ci kër gi. Tey ngay waajal tey sa combat, ñëw tey ci salle bi, mais lamb ji mel na ne waa Pikine bëgg nañ combat bi tey ñu baree bare, parce que tey yaa ngi ànd ak ku ci mel ne tey sa doom day, sa xarit, sa lépp, ngeen ñëw tey mu sonn ci loolu ci entraînement yi. Tey lan nga tey ban bor nga war a fay tey Pikine?
Pikine waruma leen fay dara lu ndam, ndam dong laa leen fay ak bégal seen xol yi, sànni si galaas, loolu rek laa leen war a fay, waaw.
Mais Abou, nan wax ci adversaire bi mu am?
Dëgg la.
Ndax adversaire bi mu am dafa nekk adversaire boo xamante ni adversaire bu dangereux la, muy Mbaxal gi. Ku ne gis na performance yi nga xamante ni def na ko ci làmb, donte ci défaite la jóge, mais nee na lépp lu ko metti woon ci Ndiaga Doole 2, ci moom mii la koy fayoo, ci Demba la koy fayoo. Nan la déggee waxi Mbaxal gi, loolu mu wax noonu?
Moom kooku amul dara si làmb yi lu wax dong la si am. Boo bëggee dara, il faut nga nangoo liggéey. Boo bëggee daan, il faut nga am doole, waaw.
Mais la moo tax choix bi nekk Mbaxal gi? La moo tax ñu tegaloon la adversaire yu bëri, nga choisir Mbaxal gi? Lu tax nga choisir?
Ak ñi la Ak ñi ko bëgg ñëpp ci làmb.
Kii maa moom du combat sax, bokku woon sama yoon rek, bokku woon sax sama yoon, waaye lu Yàlla dogal la rek, waaw, looloo tax.
Li muy liggéey daa bëri de. Day yëg si dini lu métti. Damay jàkkaarloo moom, muy yëg si dini lu méttee métti, maa koy yóbbu. Muy yëg si dini lu métti, day liggéey. Moom pare na instant bii nii. Pare na le 5, pare na incha Allah.
Waaw. Mais xam nga adversaire bi, Demba?
Waaw, Mbaxal gi.
Kooku soxla ma nga xam sax, wala koy xamee ci biir géew bi, daan ko ba pare xam ko.
Ah.
Xam ko, waaw.
Confiance bi Demba di dégager.
Waaw, bi muy dégagé fugg bi.
Confiance bi lan la? Lu la dee la wala qu'est-ce qu'il y a?
Liggéey bu may liggéey rek, voilà, looloo tax confiance bu bëri rek, voilà.
Dëgg la.
Combat bi sa ban combat la lay fàttali sa carrière?
Waaw, combat bi ak coow li.
Combat bi fàttali ma dara, waaw, lu ñëw ñu liggéey daan ko rek, waaw, loolu rek la may fàttali.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Tey nga jëm ci bis boo xamante ne nii boo xoolee Mbaxal gi nee na waa Pikine ñoom ñoo leen dalal baax. Fële ci mooy Seras ba.
Waaw.
Ak li nga xamante mooy Dalifort. Nee Pikine lépp lu ñuy jaay rek foofu la buujoo. Ma ne ko Mbaxal gi looy wax ni? Mu ne ma Demba. Ma ne ko waaw. Mu ne ma takkusaan moo ñuy boole te bis boobu dina xam kan mooy Mbaxal gi.
Moom lu ma la wax sànq rek, wax la am ci combat bi te wax rek lay indi ba keroog bés ba. Dinaa ko duma, dinaa ko daan. Barki Seexu Xaadim.
La ilaha illallah.
Ci ñaata minute, Demba?
Kooku du ma defal moom sa 3 minutes. Maa ko mën aller retour. Moo xam na loolu sax.
Yéen ñaar seen combat taxawaloon ko yomb na?
Waaw, sa combat Mbaxal gi.
Yomb woon na.
Dëgg la. Fan la daan méttee, ci yow wala ci moom?
Ci moom. Ci moom la méttee.
Dëgg la.
Lan nga jàpp ne moo tax mu doon méttee ci moom? Da doon bañ a jël avance Demba, da doon daw Demba wala lan?
Yow Demba, boo jëlee avance am sa xel du dal.
Ah.
Demba, boo jëlee avance am sa xel du dal.
Dëgg la de.
Waaw.
Basir jox ko njaq li.
Waaw.
Paate jox ko njaq.
Paate ne ci ginnaawam.
Waaw.
Pokola.
Waaw.
C'est të të.
Waaw.
Yëg ay din ngoon day contact.
Ngoon day contact.
Ah.
Deux séances day def instant
Din ak
contact. Deux séances laa def.
Waaw, ndax combat bi ñëw presque.
Waaw.
Xam nga lu ko war a gagné?
Xam naa kay. Entraînement ak jom, fula, fayda rek moo koy gagné.
Ak jom mbër.
Waaw.
Mais dañoo gis Demba. Demba, tey su ma la doon laaj kan mooy sa idole ci làmb, Demba kan lay roy ci làmb, lan la may wax?
Waaw.
Ah.
Kan mooy sa idole ci làmb?
Jules Baldé Junior, ndam si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla xaara àjjana.
Amiin waay.
Waaw, moom laa bëgg a roy si làmb quoi.
Ndeysaan.
Waaw. Ah. Dama seetlu ne ba mu génnee àdduna ba léegi amul kenn ko koy doon. Ma bëgg kaa dondu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la de.
Mais daa am lu ma seetlu ci Demba. Parce que saa bu daan préparer combat, dañ daan gis Pikine Dakar ci wetam.
Waaw, surtout.
Mais bii nii gisuñu Pikine Dakar ci wetam. Lan la sa diggante Pikine Dakar? Dafa dégg naa ne am na ñagas-ñagas bu ci ne seen diggante yéen ñaar, lu xew?
Lii boo leen ko fi naree wax moom, émission bi day yàqu. Sama diggante Pikine Dakar dara nekkul.
Mosu ñoo xuloo. Moo Pikine Dakar ay jamaay Demba Sonko.
Dégg nga. Dara nekkul.
Dëgg la, dëgg la. Te sànq avant mu ñëw entraînement woo na Pikine Dakar. Ne ko maa ngi dem Batora. Te naar su ma sañoon nga woo Pikine Dakar dugal ko ci biir appel bi. Mu waxtaan ak Demba doomu ndeyam. Parce que Demba day préparé combat boo xamante ne Pikine dañ ko yónni yàkkamti ko. Muy combat boo xamante ne combat bu am solo dina moom mbaxal gi. En déféré la nag, parce que Demba tey mooy fekki ki ma mooy mbaxal gi biir dëkkam. Mais waaw, mais tey dem biir dëkkam ak autorité Pikine la nga wax ñu jàppale te ak ñu la war a jàppale te say fans.
Kooku même bu nekkoon seen biir kër sax dama koy jàpp pour muy leer, waxul ma laa fu mu dëkk. Voilà.
Dëgg la.
Alors Pikine.
Pikine Dakar.
Siyaar naa la. Yaa ngi en direct Bawol TV ak Actubuzz. Tey sa doomu ndey leen jël si fii ci Batora, muy waajal combat am digganteem ak mbaxal gi.
Waaw, mais lu ma si jaaxal, Demba dafa génne seen staff bi nag.
Ah Demba, yaa ko dégg, neen da nga ko génne ci staff bi, teel waxal ak moom. Non, bul coupé.
Coupé ki.
Parce que dañ ko laaj léegi sa diggante ak Pikine Dakar, mu ne bu ngeen bëggee émission bi yàqu.
Waaw.
Bu leen ma laaj ci Pikine, ndax maag Pikine suñu diggante dara xewut.
Waaw, neen dara.
Jàmm rek a ci am. Tey lan nga ñuy wax ci loolu?
Mais génnee na ma si nag, génnee na ma si staff.
Mais lu waral loolu Pikine?
Ah, moo ma jaaxal, moo ma xool ba mu doy ko ne ma Pikine génnee naa la.
Ak mais Pikine combat bi ngeen di bëre combat capital la.
Mais neen yaa ko dàq Demba.
Dem bul dàq Pikine Demba.
Nee na yaa ko dàq.
Maa ko dàq kay. Ah ana ma Pikine bu sonal nit ñi ah.
Mais jàmm amatul foofu. Mais Demba, li ma jaaxal, waa Kër Falaye Balde gi ren ngeen jël ay combat soog rek. Ama jël na Franc.
Waaw.
Pokola jël gémeur bi. Jacob jël caatu Yoof.
Caatu Yoof.
Yow nga ñëw jël mbaxal gi. Ñi yéen ñu soog rek, combat soog yi ngeen jël lan la?
Ñett ñi ci kaw ñoo jël combat soog, waaye combat bi du combat soog. Pour man combat bu yomb la ci man.
Ama combat soog la jël.
Ama loolu du combat soog, benn du si combat soog.
Entraînement rek.
Caatu Yoff Jacob da koy duma danko. Talfa Pokola da koy duma danko. Tal kii nii. Franc moom waxaale may waxam. Du discours. Du discours. Du discours, tapet la. Franc tapet la. Bu ñu tëjoon ci néeg ne kenn mooy génn, man maay génn, man mi. Maa moom bu ñu tëjoon ci néeg ne kenn mooy génn, man maay génn.
Waaw, moom ak Franc.
Lu wóor la wax.
Dama ne maa Franc bu ñu tëjoon ci néeg ne yéen ñaar kenn si génn, man maay génn. Nga ne
Gémeur bi.
bu ñu tëjoon ci néeg day xaar.
Nga géem ko.
Nga ne Thiatou Yoff dama koy yeetal ci biir néeg bi, daa koy yeetal mu nelaw.
Demba jël na décision de. Mbaxal gi am na problème de.
Gis bu mu gis na moo ma si arrangé.
Mais attends Demba, tey Kër Fallaye. Kan mooy bëree nga tiit?
Waaw, nga am pression.
Nga am pression tiit. Kan moo ciy bëri ci ñoom nga tiit ne kii tey ji mooy loolu, kan la ci ñoom?
Du ma tiituma ci ñoom kenn, ndax ku ciy bëre sama xel lay dal. Bu ma nee da dem tëddi te xam ne ndam bi day ñëw.
Dëgg la.
Voilà, loolu dong. Combat amay moom Franc bi moo si gën a neex.
Ndax lan?
Ah.
Ndax lan?
Parce que combat xale la.
Dëgg la de.
Ba pare kee amul yar. Ñoom moo Reug Reug amuñu yar. Xamuñ seen bopp. Franc ak Reug Reug xamuñ seen bopp. Yóbboo ñu yaraa seen bopp. Ay mbër yi xamadi ngeen yéen ñaar ñëpp. Mu leen ko nëbb da ngeen xamadi.
Yéen ñaar ñëpp.
Yaa ngi metti combat bi de, Demba.
Waaw, mu ngi chargé combat yi de.
Toog leen foofu rek.
Kon boog la 5 dañaan Demba la ñuy indi.
Waaw.
Mooy dem jàkkaarloo ak yow dem mooy mbaxal gi.
Mbaxal gi, waaw.
Demba lu mu fas yéene indi, lu mu fas yéene tuus.
Waaw.
Ama la ñuy indi, gis nañ ko fii. Ndax Demba la ñuy indi bis ba.
Ban tuus la Demba di indi keroog la 5?
Waaw, te dégg naa ñu ngi koy préparé open press, man dinaa ko préparé open press moom Demba.
Moom Demba Balde.
Waaw.
Suma tuusu maam rek, kintee bi rek, cere ndawlo bi rek laa indi. Ba pare maa ngi gërëm ñëpp.
Waaw.
Di gërëm waa Pikine ñëpp, di sant ñëpp. Diglu ma yow. Moo sonal nag ak may jug dem sama yoon.
Bul dem.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Tigo tamit. Voilà, fu mu tëdd yàlla na suuf oyof ci kawam. Waaw, Tigo ak fi sa maalaw tamit. Maa leen ñaanal Yàlla xaare laa jan. Waaw, maa ngi gërëm waa Pikine ñëpp, di sant waa Pikine ñëpp. Képp ku juddoo Pikine rek, maa lay sant di la ñaanal jàmm. Waaw, maa ngi woo si combat, maa ngi woo ñëpp. Maa ngi woo Jamil Nour laa maa ngi sol, maa ngi woo Amadou Ba borom Pikine. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Maa ngi woo Jeego, maa ngi woo Camp, maa ngi woo daal ku lim daal da ngay fàtte. Maa ngi woo ñëpp, ku luxum, maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo Pikine Dakar, maa ngi woo ñëpp.